Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suratul An'am wa hiya 150 ayatin aw 66 aya. Am nañu wax ne wa ma xadaru laaha mooy aaya ñetteel, ñi ne déedéet qul taalaw mooy aaya ñetteel. Moo tax muy nekk 100 aaya ak 50, wala déedéet kay 100 aaya ak 66, 100 aaya 65 wala 100 aaya ak 66. Waaw, muy saar boo xam ne nag ñu ngi ko tuddee al an'am, mooy yi ñu tuddee bàyyima yi nga xam ne dañ ci leeral bàyyima yi dagana lekk ak yi daganuta lekk. Danañ ci leeral itam bàyyima yi nga xam ne ñoom ci xaal bi ñuy nekk lañ leen war a lekkee am déet, ndax danañ ci wax bàyyima bu xëm wala bàyyima boo xam ne dafa medd wala bàyyima boo xam ne dafa jóge ci béréb daanu, bàyyima bu dee tekkan rey ko mënees nañ koo lekk wala mënees suñu koo lekk. Loolu lépp saar wi da koy leeral. Wax nañu ne saar bi ba muy wàcc benn bis la wàcc ci benn guddi, ñu ne 70,000 malaaka ñoom ñoo ko gunge. Waaw, fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ngi sujjuut ci jamono jooju ngir màggal màggaayu saar bi le, ndax li saar wi ëmb wala lu mu làmboo ci wéetal Yàlla de. Waaye itam ak saar bi li mu leeral ci lu dagan ak lu haram de. Loolu moo tax bi muy wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ko teeroo sujud, waaye daldi digle itam ñu bind ko. Wax nañu ne jëlee nañ ci Jaabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng ñetti laaya yi njëkk ci suratul An'am, Yàlla rek mooy wa ya'lamu ma taksibuuna, mu ne Yàlla rek moo xam li nga xam ne moom lañ ko dencal ci koom. Mu ne lépp ñeel na Yàlla. Mu ne itam 40,000 malaaka danañu ko bindal seeni jaamu. Boo jàngee ñetti laaya yi njëkk ci suratul An'am, am na 40,000 malaaka yoo xam ne lañu jaamu Yàlla yépp yow la ñeel de. Waaw, dañuy wàcc itam ba ci asamaanu juróom-ñaareel di la ñaanal de. Mu ne même bu seytaane bëggoona jax-jaxal sa xol bi, ñoom ñoo koy dóor. Waaye itam sa digganteeg seytaane ak lépp luy ajoog seytaane, wax nañu ne 70,000 kiiraay moo nekk sa diggante ak seytaane bu fekkee jàng nga ñetti laay njëkk ci suratul An'am. Ñu ne bu fekkee nag yowmal qiyaam la, yow da ngay dox ci ron keru gi nga xam ne mooy keru Yàlla gi, waaye itam da ngay lekk ci meññeenteefi aljanna yi de, waaye da ngay naan itam ci dex boobu ñuy woowee Kawsara, da ngay sangu ci géej googu ñuy woowee lem de, salsalin. Waaw, mu ne yow da ngay nekk jaam boo xamante ne yow yaay sama jaam bi, Waaye man may sa borom, loolu la Yàllaay wax. Kon nag loolu bokk na ci ngëneelu suratul An'am de, muy 100 aaya ak 50 ak 65, wala nga ne 100 aaya ak 66. Su fekkee noonu la demee nag, saar wi mu ngi tàmbalee ci alhamdulillahi. Buur ne ñu ngi sant Yàlla. Alhamdu saa yoo ko déggee rek mooy sant Yàlla. Yàlla mi nga xam ne dañ koy melale ci taar de, moom mi nga xam ne mooy ki sax ku mooy moom saxul de. Waaw, lillahi ñeel na Yàlla. Xaaji sant yi wax nañu ne juróom ñaar la. Ñu ne sant bi nga xam ne jaam bi sant na ko, wala xaaji sant yi ñeent la. Sant bi nga xam ne jaam bi sant na ko Yàlla, ak sant bi nga xam ne Yàlla moo ko sant jaam bi, ak sant bi nga xam ne jaam moo ko sant moroomu jaamam, ak sant bi nga xam ne jaam bi moo ko sant Yàlla. Muy ay sant yu wuute. Yàlla wax ne nag xaaji sant yooyu yëpp ñeel na man borom bi tabaraka wa taala. Amul kenn koo xam ne ñeeg jegoona sant ku mooy man, te koo mën a sant itam man rek la, amul keneen kuñ fi sant ku mooy man. Dañ ma war a sant ci jamaal, sant ma itam ci jalaal. Bu dee jamaal la nel alhamdulillahi rabbil alamina, waaye bu dee jalaal la nag alhamdulillahi ala kulli haali de. Te loolu moo la war foo mën a ne ak ci loo mën a ne ak lu mën a xew. Yow li la war mooy nga saxoo baatu sant de, mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi amul benn bu ci gën a rëy sant Yàlla de. Moo tax nag alhamdu xaaji sant yi lillahi ñeel na Yàlla. Yàlla man, Yàlla mi nga xam ne xalaqa samawati wal ardi, moom moo bind asamaan ak suuf. Amul kenn koo xam ne yaa am kattanu bind asamaan ak suuf. Asamaan kay rëy na rëy goo xam ne dafay wone màggaayu Yàlla gi de. Suuf yi tamit rëy na rëy goo xam ne dafay wone màggaayu Yàlla bi de. Moo tax nag kenn amul màggaay bu toll nii màggaayu asamaan wala ngay bind lu mel ne asamaan. Yàlla rek mooy ki nga xam ne moom moo jagoo bind asamaan de. Waaw, mu ne wa jaala zulumatin wa nuurin. Yàlla mooy ki nga xam ne moo amal leer ak lëndëm. Asamaan dafay tegtale leer, suuf dafay tegtale lëndëm. Kenn amul capacité itam bind asamaan wala bind suuf, waaye kenn amul tamit capacité bind leer wala lëndëm de. Li tax asamaan nekk di tegtale leer, ndax fa la jant nekk ak weer wi de. Waaye itam foofu la biddiw yi nekk de. Waaye itam lislaam foofu la bàyyeekoo de. Kon nag moom ci meloy leer yi la bokk. Moo tax Yàlla moo bind asamaan ak suuf de, moo bind tamit leer ak lëndëm de. Suuf nag dañ koy moomale lëndëm. Lu tax loolu mooy tooñ gi gën a rëy fii la nekk de. Tooñ gi gën a rëy fii la nekk de. Waaye tamit bokkaale Yàlla gi nga xam ne nit ñaa ngi koy bokkaale Yàlla, ak tuur deret gi nga xamante ne ñu ngi koy jagoo. Waaye tamit fii la ñuy nemmeekoo lëndëm de, ndax fii la guddi ne ba ngay sentir ne lëndëm na de. Fii la xol yi feeñee ba ngay sentir lëndëm de. Moo tax nag bu ñuy melale leer dañ koy jagleel asamaan, bu ñuy melale lëndëm dañ koy jagleel suuf de, ndax fii la réer am te réer dara andiw ko lu mooy lëndëm de. Moo tax nag wa jaala zulumaati wa nuuri, Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo amal leer ak lëndëm. Ku mooy moom amuloo capacité yi amal leer wala ngay amal lëndëm de. Asamaan yooyu nag juróom ñaari asamaan la. Benn bi ñu ngi ko amalee ci duus, beneen bi ñu ngi ko bindee, beneen bi ñu ngi ko bindee përëm bu weex tàll, beneen bi ñu ngi ko amalee weñ, beneen bi ñu ngi ko amalee armiñong. Ñaa juróomeelu asamaan bi melob or la yor. Juróom ñaareelu asamaan bi, juróomeelu asamaan bi ñu ngi ko amalee xaalis. Juróom benneelu asamaan bi ñu ngi ko amalee Ba tey xaalis, ndax fidda dana firi xaalis, waaye zahabu itam dana firi xaalis. Waaw, juróom ñaareelu asamaan bi tam ñu ngi ko amalee yaqutatil xamraa yi, muy or bu foor boobu nga xam ne moo gën a foor ci or yi. Juróom ñaari asamaan yi noonu lañ leen amalee, kon wuute nañ ci niñ leen amalee de. Waaye bu dee nag, bu dee suuf la, moom benn melo bi nga ko gisee nii rek nii la mel, suufu benneel nii la mel, suufu ñaareel nii la mel, ba ngay àgg ci suufeel juróom ñaar de, yëpp nii la mela mel de, moom amul lu ci wuute. Waaye tamit ni asamaan yi tegaloo noonu la suuf si tamit tegaloo. Ni ñuy limee suuf yi, ni ñuy limee asamaan yi, noonu la ñuy limee suuf yi. Moo tax nag ñoom ñëpp seen melo, benn bi melo leer la comme ni mu la ko waxee, ni ki guddi ak yenn xat-xat yi fi ne ak bokkaale ak mbóosóor gi fi ne, loolu ñu ngi ko jagleel suuf. Waaye bu dee asamaan la nag, ci li ñuy yëg fala jant wi nekk te jant wi leer la, waaye fala weer wi nekk tamit te weer wi tamit leer la, fala biddiw yi nekk, naka noonu tamit lislaam foofu la bàyyee ko. Moo tax na kon alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla daal, allazi Yàlla bi nga xam ne xalaqa samaawaati moo binda sama wal ardi ak suuf de, wa jaala mu def mu amal itamit de, mu bind itamit de azulumaati lëndëm wa nuuri ak leer de. Mu ne itamit summa allazina kafaru, topp ci ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi bi rabbihim ci seeni borom, yaadiluuna ci lañ leen di lim de. Ñi nga xamante ne weddi nañ lii, ñooñu ay xéeféer lañu de. Huwa allazi, ñoom ñoo ñi nga xam ne xalaqakum, huwa allazi moom Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen bind min tiinin ci bande, summa xadaa mu dogal ajalan ab ndogal boo xam ne mooy seen bésu de, wa ajalun ak bés boo xam ne musamman ci lañ leen di xisaab de. Yàlla mooy ki nga xam ne moom moo bindi doomu aadama ci ban, waaye tamit moom moo ko jagleel bésu deewam, waaye moo ko jagleel tamit bés bi nga xam ne danañ ko xisaab de. Moo tax na kon mu ne gannaaw bi nga xamee ne Yàlla amal na asamaan, amal na suuf, amal na leer, amal na lëndëm, am na ñoo xam ne ñoom dañoo weddi Yàlla ci taxawaay gu màgg googu Yàlla am de. Waaye nag nañu xam ne bu ñu weddee Yàlla itam seen bopp la ñu weddi de, ndax bu yomal xiyaamee danañu leen booleeg ñoom, maanaam sëf leen li nga xam ne moom la ñu weddi woon yépp ba ñu dëggal ko de. Mu neex leen daañu ko dëggal, mu naqari leen daañu ko dëggal, ndax Yàlla mooy dëgg de. Moo tax nag Yàlla moomu moom moo leen bind ci ban. Ban boobu mooy ban bi ngeen di gis, ci lañ amalee Aadama. Léegi nag ñu ne ndax Aadama ci ban lañ ko amalee, ña sa des ñu amal leen ci toqantelu maniw. Ñu ne waaw, Aadama ñu ngi ko amalee ci ban, waaye ban boobu li tax nit ñi wuute mooy ban bi namu kenn ku nekk rek ci ban ba nga tombe. Bu dee da ngaa ñuul, ñu mooñee la ci mu ñuulaay boobu, soo ñëwee fii da ngay ñuul. Su fekkee da ngaa xees naka noonu itam de. Waaye tamit ñu ngi mooñee ban boobu ndox. Léegi nag ndox moomu ci la ñu bindee melokaanu nit ñi ci wuute, mu ne itam ak seeni jikko. Moo da ngay gis nit ñi ñu wuute ci melo ba noppi wuute ci jikko. Melo bi ci suuf si la, waaye ndox mi ci jikko bi la. Ku ñu mooñee ndox, ku tombee ndox mu neex, su ko defee mun nga yor yenn jikko yi. Moo tax kon na mu ne wuutuwaayu mën a wuutewu melo yi ak wuutewu jikko yi mu ngi aju rek ci wuute bi ñu bi amalee aadama ci suuf yi wuute yi, ndax mboolem ban yi lañu boole amal ci aadama, mboolem ndox yi lañu boole amale ci aadama. Kon nag seen tabaay yi, seen jikko yi, yaa ngi dégg, ak seeni cosaan Mu ngi bàyyee ko rek ci Aadama, keem ni ñu ko amalee ci ban wi, ni ñu ko amalee ci ban wi ak ni ñu ko amalee ci ndox mi, noonu ngeen di wuutee ci seeni biir. Ci ban boobu nag ci ngay gisee melo yi ni ñuy wuutee. Moo tax mu ne kon nag yow mi nga xam ne yaay doomu Aadama, bu la dara xéem soo gisee nit ñi wuute ci mbind wala ñu wuute ci ay jikko, xamal ne seen maam Aadama mi nga xam ne mooy seen cosaan, dañoo boole suuf yi ci seeni melo, boole ndox yi ci seeni melo, amal ko ci. Moo tax kon nag mu ne la Aadama ngoog, xamal ne ñu ngi ko amalee ci ban.